أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى. واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. لسق دواما فتوحات أكون بها بشرى لمن بهدى الإسلام قد دانا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fu ñu mën a nekk, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fii ci Fiera bu Montichiari bu Brescia, ci bis bi nga xam ne mooy 25eelu édition, muy journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba, te association Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne moo nekk Touba Pontevico di ko organiser, ànd ko bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna sépp, rawatina bokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Europe ak li ko wër. Di am mbégte bu baax a baax di dikkaat ak yéen comme niñ ko daa defee ci at mu ne, ci bokk yi nga xam ne ñoom lañu ko daa àndal, tàmbale ko ci Prod 4 TV ak Touba Monde bi TV ak Touba Vision ak Diaspora Vision ak A2 TV. Nga xam ne mboolem organe yooyu ñu lim, ñoom ñëpp ñu ngi koy transmettre en direct, muy 25e édition journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba di amee fii ci Brescia Montichiari. Ñu toog ak Serigne Fallou Gueye mi nga xam ne ñoo seq liggéeyu communication bi nga xam ne moo aju ci Jamiyatu Cheikhul Khadim, feggoog itam Serigne Makhtar Diop mi nga xam ne moom mooy secrétaire généralu association Cheikh Ahmadou Bamba. Incha Allahu taala, kon xam naa bala ñoo dugg ci jotaay bi rek, dañ leen di bàyyeeg Serigne Fallou Gueye, moom itam mu nuyoo ak bokk yi, bu ko defee ñu door a dugg ci waxtaan wi. Kon sëñ Fallou, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye mbokki sénégalais yëpp ci fépp fu waay mën a nekk, moo xam ci diaspora bi la ba ci sax réew ma muy Sénégal, te di ñu bàyyi xel ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ yegg si tey, muy 25e édition journée Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Touba Brescia, te nekkoon ci càkkutéefuk Cheikh Mouhamadul Mourtada góor Yàlla, sàkk woon ñu sàkkal fi bis boo xam ni dañ koy duppee bisub Cheikhul Khadim. Tey ñu yegg ci 25e édition bi. Kon ñi ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu, ñi ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Amaat mbégte teewaat ci jataay bi, Serigne Wadane, ànduwaat ko ak yow ak mbokk yi nga xam ni ñoom lañ seqal liggéey bi yëpp te nga lim leen sànq. Ñi ngi leen di nuyu, di fas yéene ànd ak yéen liggéey bi. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Fallou ci nuyoo boobu. Sëñ Makhtar, kon ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci àdduna si yëpp.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Sëñ Wadane di la nuyu, sëñ Fallou Gueye di nuyu fépp fu doomu aadama nekk rek di ñu teewlu, di wax alhamdulilahi rabil alamin, sant Yàlla bu baax bi mu ñu Yàlla defalee kattan ak wér ñu mën a teewaat tey fii ci 25e édition wa journée Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Pontevico.
Jërëjëf sëñ Makhtar ci nuyoo boobu. Di fàttaliwaat mbokk yi, xam ngeen ni journée bi saa bu ñëwee des na ko jiitalee ci bisub le 7 bi nga xam ne moom mooy ngontum Soxna Jaara, ñu ànd ko mboolem organes yi nga xamante ni lim nañ leen fa ci njiital Serigne Mamor Mourtada, muy taxaw taxawaay yu am solo. Ñu gis nag ren ay innovation yoo xamante ni am na ci, mooy ay convention yoo xamante ni sëñ Mamor signé na ko ak lenn ci université yoo xamante ni mi ngi fii ci Brescia ak benn université boo xam ne ma nga fee ca Venezia. Loolu lépp incha Allah dinañ ci dikk, comme ñu ngi toog ak secrétaire général sëñ Makhtar Diop. Kon sëñ Fallou, ñu bëggoon rek sëñ Makhtar dikk ak ñun ci solo bis yi ak ci solo su liggéeyu association Cheikh Ahmadou Bamba.
Waa, jërëjëf Sëriñ Wadane, ñu ngi delluwaat di sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbi alamin bi ñu Yàlla dimbalee ba ñu fekkewaat bis bu tedd bi. Xam naa comme ni nga ko waxee rek, ngir ñu dugg ci jataay bi, di ñaan waxtaane li nga xam ni moo jëm ci bisub le 7 bi ak it bisub 8 bi, bi nga xam ni moom mooy bisu officiel bi. Wante bis bi nag mu mel ni dafa lalu ci ay thèmes ak ay argument yu am solo. Lu ci ëpp ci wàllu enseignement, muy jàng ak jàngale, te loolu bokkoon wala boog nekkoon sabab bi taxoon Sëriñ Mourtada Mbacké digle woon fi wala boog sampoon fi mbooloo yi, waaye sampit digle ñu am fi ay kër Sëñ Touba, ba wutal ñu fi sax bis boo xam ne mooy bisub Sëriñ Touba. Loolu rek xam naa fi la ñuy introduire le secrétaire général Serigne Makhtar Diop. Donc mu dëkk ak ñun rek ci thème central bi ak jonction bi nga xam ni warees na ko mun a amal ngir dox bi nga xam ne aussi Serigne Mame Mor Mbacké mi nga xam ne moom mooy kilifa ak liggéey bi, at mu jot mu di ko def ci réew mi, di dugganteeg waa réew mi, di dugganteeg institution yi réew mi, ba léegi sax nag mu dugg nag sax ci biir enseignement wu réew mi. Foofu rek lañ bëgg Serigne Makhtar dikkee ñu fa ba indil ñu ren bis bi ci yan thème la lalu ak ci yan argumentation, maanaam ci yan ci wàllu doxin, ci ban thème lañ ciy waxtaane, nga xam ni moom mooy nekk thème mu conférence yi, mooy nekk thème mu waxtaan yi nga xam ne moom mooy am ci diggante le 7 bi ak le 8 bi. Serigne Makhtar.
Waa, jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf Serigne Wadane. Niñ ko waxee, bis bi niñ ko tàmbalee démb ci ay waxtaan yu am solo ak ginnaaw bi nga xam ni visite bi nga xam ni sëñ Mamor def na ko ci université agraria bu Brescia. Comme ni ngeen ko xamee, ci ay bés bii ñu génn it, niñ ko tàmbalee woon ci ay forum yu am solo, daje ci di ci waxtaan ci ay ak ay borom xam-xam, li nga xam ni moom mooy laltaayu bés bi, li nga xam ni mooy thèmes yi am solo yi nga xam ni ci lañ ci doon waxtaane. Comme niñ ko junjee sànq, xam nga ni sëñ Mourtala dara ñor ko woon lu dul xam-xam, nekk ci loolu di ci dox. Sëñ Mamor Mbacke ñëw, maanaam nekk ci ay tànkam, Yàlla guddal fanam tam yàgg yàgg koo teewee, yàgg koo def. Comme ni nga ko waxee démb rek, maanaam bés bi dafa nekk pont diggante Italie ak Sénégal, nga xam ni njëriñ yi bari na, macha Allah. Yàlla dogal na ak université Brescia, ku ko xam statale bi nga xam ni bari na ay njëriñ yu fa nekk. Yàlla dogal mu def convention boo xam ni njëriñ la ngir Sénégal, njëriñ la ngir Afrique, te loolu ci kanam lañ koy xam, incha Allah. Ànd ci ak ay professeur ak ay borom xam-xam yoo xam ne da leen a jëlee Sénégal, ñu ànd ngir mën a teewee loolu. Thème bi, niñ ko xamee, thème général bi génnewul dara lu dul weesuwul xam-xam. Lépp buñ ko kiyee day dugg ci xam-xam, tamit dugg ci kër sëñ Touba yi, njëriñ yi mu war a am ak ni ko sëñ Mourtala Mbacké bàyyi woon. Gis ngeen démb discours sëñ Mamor bi, ni mu ci dellusee si xale yi, soññee bi nga xam ni defaat na ko ci, mu nekk lu ñu war a bàyyi xel ngir xam ni liggéey bi ëllëg si ñoom la gëm. Lépp daal en général buñ ko tënkee dafay dellu ci xam, tënku ci xam-xam, orienté waat maanaam ndaw ñi ñu gën a jublu ci gëstu ak jàng.
Jërëjëf sëñ Makhtar, mu mel ne foofu junj nga lu ama am solo, muy wàllu jàng ak jàngale ak dundal xam-xam. Bëggoon nañoo xam tam en tant que secrétaire général association Cheikh Ahmadou Bamba, yan programme wala yan jéego wala yan xalaat la teg pour gën a mën a rattaxal wala gën a mën a yombal njàngum ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi.
Waaw, sëñ Bamba, sëñ Wadane, jërëjëf. Alors Cheikh Ahmadou Bamba, ni mu ko kiiyee, da koo tàmbali en général ci fi nga xam ne Yàlla dogal na fa la kër sëñ Tuubaa mi nekk, muy Pontevico. Ndax bu ngeen ko seetloo, at yi ñu génn, association yi nga xam ne dañu nekk ci biir Pontevico dañuy def ay bourse di ko jagleel xale yi nga xam ne ñoo fa nekk ci di jàng. Alors bu ñu nee xale yi nekk di fa jàng nag, ñun kenn génn exclure uñ si association Cheikh Ahmadou Bamba sénégalais yi. Comme ñun ci fii lañ nekk, maanaam suñuy doom di fa jàng, te ñoom bu ñuy joxe bourse yooyu amuñ ci xàjj ak seen kuy sénégalais ak ku dul sénégalais.
Yàlla dogal na at yi yëpp dañ ci participer en tant que Cheikh Bamba ci maanaam ci ay somme ji yu am solo yoo xam ni dañ koy ci xale di dimbali ci xale yi ci ay bourse. Ren jii Yàlla dogal na tàmbali nañ ko ci xale yi nga xam ne oltrel yi nga xam ne dañ koy def foofu ci biir commune bi. Ci suñuy biir dañuy tànn ay yeneen xale yoo xam ni wax dëgg Yàlla ñoo xam ni jàmbaar lañ ci liggéey bi, ñëpp ay jàmbaar lañ, wante à la colline du ñàkk it nga am ñoo tànn, am ñoo bàyyi, ñi ci des xaar beneen. Jagleel leen ay bourse ngir gën leen a mën a soññ ci liggéey bi, ñaax leen, gën leen a xiir ci xiirtal ci jàng ak sàkku xam-xam.
Jërëjëf sëñ Makhtar. Sëñ Fallou, dégg nga ko sëñ Makhtar, mu mel ne kon loolu jéego la boo xamante ni mën nañoo wax ni association Cheikh Ahmadou Bamba commencé na ko seqi jëm nag ci taxawu relève bi nga xamante ni mooy relève bu liggéey bi, muy ndaw ñi, sëñ Fallou.
Waaw, jërëjëf sëñ Wadane, muy jéego bu am solo boo xam ni lu ñu war a siiwal la, fu ñu war a taxaw la it, ndax dafa bokk ci loolu ñun naan investissement humain, te loolu mooy li yor àdduna. Jamono dafa jëm ci foo xam ni ñun dañu am responsable, loolu dafa bokk ci rôle yi nga xam ni kër sëñ Touba yi dañ ko war a jouer, maanaam dafa bokk ci seen ay mission. Kër sëñ Touba buñ ko waxee, li may faral di wax toujours mooy daara la. Daara mooy xëy na baat bi ñun ñoo koy wolofale rek, mooy fépp fu ñuy sàkkoo xam-xam, ba ci université yi sax ay daara lañ leen di tuddee, ndax xam-xam lañ fay jàngale. Donc mu bokk ci ay mission am tabax nit, muy investissement humain, te loolu mënuñu koo jaare ci lu dul ci ndaw ñi. Bu ñu amee réflexe nag, xam naa xëy na doole ji moo fa yeggagul, wante tàmbal wàññi boo gis ci benn lay commencé, mais déjà philosophie bi ak idée bi rek c'est à saluer. Loolu lu gën a lu jar a encourager la, lu jar a yokkit la, ndax defuñu lu ëpp solo tàggat suñuy ndaw ba lii nga xam ni moom la ñu yor, muy maanaam la divulgation wala wasaare l'islam, mais jaarale ko ci njàngaleem Serigne Touba, te ñoom ñu am ci une responsabilité boo xam ne ëllëg ñoom ñooy taxawee taxaw boobu. Yoon la kon ñu tàggat leen. Mais au-delà de là, fi àdduna jëm, àdduna dafa jëm ci xam-xam, àdduna dafa jëm ci ñi ngi wax ay intelligence artificielle, ñi ngi wax lu ne na, te loolu yëpp nag ci am njàng rek lay jaar, ci am njàng lay jaar. Donc bu ci association Cheikh Ahmadou Bamba taxawee, sëñ Wadane, dañuy rafetlu taxawaay boobu, dañ koy encourager, dañuy wax ni it lu ñu war a gën a jëmmal la, lu ñu war a gën a investir la, orienté waat un peu les priorités, parce que problème bi aussi dama jàpp ni xëy na foofu la nekk, gën a taxawaat ci jàngataat lan mooy suñuy priorité en réalité en tant que Kër Sëñ Touba, en tant que daayira, en tant que Jamiyatu Cheikhul Khadim, sëñ Wadane.
Jërëjëf sëñ Fallou, muy jàngat boo xam ne jàngat bu am solo la. Sëñ Makhtar, dégg nga ni ko sëñ Fallou waxee ci jéego yu am solo yooyu nga xam ne tàmbali nañ ko seqi, di ñaan sunu borom defal na tawfiix bañ àggale ko jàmm te yeneen topp ci. Waaye sëñ Makhtar, bu ñu dikkaatee ba tey ci solos bis bi, xam ngeen ni bis bi biñ ko dalee organiser ba léegi ren la ci 20eelu édition ak juróom. Nga xam ne ci misaal buñ ko sañoon a wax dañ naan bu fi gën a juddu woon mën naa takk soxna, bu doon jigéen itam bu amee borom kër mën naa am doom bu ko Yàlla dogalee. Kon mu mel ne 25 at loo ko def war nga cee mën a am jàngat boo xamante ni def nga ko ci. Kon en tant que secrétaire général, ban jàngat nga ñuy defal ci 25e édition wu 8 juin?
Waaw sëñ Wadane, jàngat bi ñuy def ci 25e édition 8 juin, maanaam day nekk loo xam ni daanaka ab tari la, parce que li ci am solo mooy at mu jot fi nga yemoon nga romb nga dem feneen, ndax bu fekkee li nga defoon daaw ak daaw jéeg moom ngay def ren, résultat yi nga amoon daaw ak daaw jéeg rek moom ngay amaat. Kon dafa am solo nit ki buy dox bëgg a xool fu sori, fi ma teg sama tànk dafay ne bu subaa ma teg sama tànk feneen romb ko. Jéego yooyu si la Cheikh Ahmadou Bamba def, ànd ci ak xale yi. Xale yi itam lu ñuy doon doon ay ndaw, wax dëgg Yàlla suñu borom nàmm leen, wax dëgg Yàlla ñu yor ay xel yu sell, ñu leen di déglu, ñu si indi ay idées yoo xam ne ay innovation yu am solo. Ku gis niñ ko tëddee. Donc dama koy bala may sori sax di sant bu baax suñu mbokk waa fédération Touba Veneto, ndax niñ koy àndee at yi yëpp ren dañ ko gën a dolli, ndax wax dëgg Yàlla à part oto yu ndaw yi nga xam ne jóge na fa lu mat juróomi kaar dinañ fa jóge ñëw, maanaam ngir xam dayo bés bi.
Ren ji ndaka noonu suñu mbokku daayira waa Reggio Emilia ñëw def noonu firndeli ko. Comme mu day dellu si li ñu doon wax rek que ni journée 8 juin Yàlla dogal na mu nekk Brescia, mais Brescia moomu ko. Loolu tam di ko fàttali ñëpp, di ko fàttali Italie, di ko fàttali àdduna que ni ñëpp ñoo ko moom. Ñu jàpp ci ñun ñëpp rek gën ci xalaat mu gën a jëm kanam.
Jërëjëf sëñ Makhtar. Sëñ Fallou, dégg nga sëñ Makhtar Diop fi mu daaneelee, muy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Xam na ne bis bi di 8 juin daa doon bis boo xam ne mooy bis bi njëkk a jagleel Seexul Xadim fii ci Europe. Waaye nag lu ne fi barab lay amee, te barab bi mu amee mooy barab Brescia, waaye tekkiwul ni Brescia moom moo ko moom. Kon Italie gépp ñoo ko bokk. Kon mu mel ne ni ko sëñ Makhtar waxee, waa Veneto niñ ciy jàppee, yaakaar naa taxawaay boobu moo waroon mbooleem région boo xamante ni yaa ngi ci goxu Italie wala sax yaa ngi ci Europe, ndax bis bi bisu mbokki taalibe yëpp la, rawatina mbokki taalibe yi murid yi, sëñ Fallou.
Waaw, jërëjëf sëñ Wadane. Foofu moom dañ fay taxaw tuuti ndax dafa nekk point bu am solo. Feeñ na bu baax a baax a baax ci communication bi nga xam ne association Cheikh Ahmadou Bamba ren ji amal na ko ci wàllu yëgle bis bi nga xam ne mooy bisu 8 juin. Ndax bu ñu xoolee figure yi nga xam ni ñoom ñoo porté woon appel boobu, dañuy nekk des figures fédérateurs. Ndax ku ni Sëriñ Fallou Mbacké imam ni Cheikh Mouhamadul Mourtala moo ko tegoon fii, te ku ni Pontevico it ni sëñ Cheikh Mouhamadul Mourtala moo ko sàkk woon ni mooy kër gi nga xam ne moom laa bëgg ngeen defaral ma ko fi, bu fii jagee feneen fu mën a am am. Donc loolu point central la. Te kër gi it fenn fu ne waaye jóge fa ci gox yi, muy ci Italie ba ci sax ci feneen bitim réew, def ci saw ñàq, muy wane donc sa appartenance ci kër googu. Bis bi it bisub lislaam la sëñ bi woote woon, waaye ñu dem sax ba mel ni concept bi dafay mel ni sax daf koy bëgg a du ma ni jéggi, ndax xalaatu sëñ bi moom lenn mënu koo jéggi. Waaye tey bu ñu demee ba l'association des chrétiens de la Lombardia def un vidéo de propagande di woote ci maanaam bis bi képp kuy sénégalais war cee mën a teew, loolu dafay wone appartenance su bis bi, maanaam nekkatul une appartenance rek sectorielle, ñu ne murit yi ñoo ko moom wala waa kër Seexul Xadim rek ñoom ñoo ko moom. Naam, ñoom ñoo koy amal, ñoo koy organiser, wante nag bis la boo xam ne dañuy jàpp ni ndamal l'islam la, waaye ndamal immigration la en général, surtout l'immigration sénégalaise. Fépp fu waay mën a nekk ci Italie, fépp fu waay mën a nekk ci Europe, dañuy jàpp ni bis bi moom da nga cee am une part de responsabilité, maanaam da nga cee am wàll. Tey bu ñu demee ba waa Veneto, ni ko sëñ Maxtaar waxee, wax kaar yi nga xam ne war nañ fa jóge ak yeneen i gox, yeneen i gox, loolu lu war la, lu war la, ndax bis la boo xam ne xëy na ci Brescia lañ koy amale, waaye ñun ñëpp dañ cee bokk wàccuwaay. Yàlla nag na Yàlla suñ borom def ba xel yi gindeeku ba daj loolu, ba xam ni loolu kat képp ku koy def ci sa warteef rek nga nekk. Teewut nag fenn fu nekk mën a am sa bisu bopp wala boog sa événement wu bopp, waaye lii moom bu ñëwee ñu xam ni mbiru diaspora bi la yëpp, mbiru murit yëpp la, waaye mbiru sénégalais yëpp en général. Foofu daal bëggoon naa wax dëgg Yàlla nit ñi ñu gën a cee taxaw ba seetlu. Ren ji bu ñu xoolee dañu gis ku mel ni le consul général. En général, une autorité consulaire daaw nu faral di ko gis muy nekk ci ay appel d'événement, di woote ay événement wala boog muy woote ay xew-xew. Loolu xëy na ren lañ ko mës a gis, mais damay jàpp ni dafa am lu nekk ci ginnaaw, ndax boo dégloo communication bu baax dafa wax ni bis bi dafa jéggi maanaam bisu maanaam wàllu tariixa, dafa nekk bis la boo xam ne bisu sénégalais yëpp la. Te comme man maa fi nekk, nekkal fi l'administration sénégalaise, lu mel nii bu xewee ci njabootu sénégalais yi mënuma cee ñàkk bañ a woote. Loolu rek dafa doyoon sëkk man pour wane ni bis bi moom c'est un instrument fédérateur pour tous les sénégalais de la diaspora. Foofu daal lay daanee la kàddu gi, Serigne Wadane.
Jërëjëf sëñ Fallou Gueye, muy jàngat yoo xam ne yoo ama am solo la, di wane ni bis bi rek moom waa Italie gépp ñoo ko bokk. Du ma ne Italie sax, waaye Europe gépp ñoo ko bokk, ndax xam ngeen ni sëñ Mourtada ñun ñëpp miinoon nañ ci làmmiñam bi muy wax naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Aayab sunu borom boobu muy fàttalee ni jullit ñi dañoo war a ànd doon benn, ndax yaakaar naa ne bu ñu àndee doon benn, loolu moo nu mën a may liñ bëgg lépp ñu am ko, loolu moo nu mën a may fiñ bëgg itam ñu àgg fa. Kon sëñ Maxtaar, mu mel ne bis bi tam am na ay aspect yu bare bari, bëggoon nañ nga dikkal ñu ci aspect maanaam économie bi.
Waaw sëñ Wadane, jërëjëf. Xam naa bala may déglu ci dégg ci aspect économique bi sax, damay taxaw tuuti fi ñu jógee. Buy wax que ni muy fédération Nord Ovest, tudduma leen. Lu tax tudduma leen? Ndax ñoo ànd bés bi. Kon jëwriñ ji sëñ Am Gueye dem ba léegi mi ngi fi ndeysaan, ak ñoom sëñ Mor waa Berga, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Muy bi nga xam ne fédération Nord Ovest kii na bi nga xam ni Brescia, Milano, Novara, Torino, Cuneo, ñoom ñëpp ñoo ko ak Genova, ñu ànd ak ñun bés bi. Moo tax ma gën a Brescia tudduma leen ci bés bi. Pour internationaliser bis bi tam, ni ko sëñ Fallou Gueye waxee, looloo waral aussi le consul général dépêché service carte d'identité ak carte consulaire, nga xam ne ñi ngi fii tey, fépp waaye jógee soxla carte d'identité wala carte consulaire, ñu nga mën koo defar tey fii ci bisu 8 juin bi. Foo dama ne waxoon.
Loolu tam doguma la sax sëñ Maxtaar. Loolu tam bokk na ci aspect yi nga xam ne njariñ la loo xamante ni yaakaar naa communauté bi gis nañ ci seen bopp. Kon muy wane ni loolu tam benn njariñ la boo xamante ni bokk na ci njariñal bis bi.
Dëgg la, dëgg la sëñ Wadane, njëriñ la, ndax wax dëgg Yàlla ay doomu aadama jóge nañ ci gox yu sorianto, maanaam ngir ñëw fii mën a motaloo la. Buñ ñëwee li nga xam ci mooy aspect économique bi, maanaam mën nañ ko tënk ni, mais mënoo ko xayma dëgg-dëgg fu mu yam, ndax bis bi nekkul rek daje, mais ci wàllu économique li muy jural réew mi, xam naa ni balaa journée bee jeex dinañ leen ci ñëwaatal ci ay chiffres, ndax lépp lu ñu fi def ay frais la, oto yuy jógee dëkk ak dëkk yu ñëw ay frais la. Kon balaa bés bee jeex incha Allah dinañ ñëwaat ak yéen ci kii incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou, kon xam naa sëñ Makhtar laata ñu koy bàyyi.
Waaw, xam naa rek balaa ñu koy bàyyi ñu indi foofu rek benn kii bu ndaw muy lu jëm ci wàllu impact yi, parce que xam naa sax ci biir waxtaan wi ak yeneen ñi nga xam ne war nañ leen dalal daan ci gën a dugg, muy benn impact socioculturel boo xam ni dañ koo commencé nemmeeku, te sabab bi mën nañ wax ni ci bis bii la jaaree, ndax bu dee sëñ Mame Mor boobu ba léegi mi ngi fi ñëw, moom aussi mu porte projet bu am solo, mooy un projet universitaire, mooy mu jiite ab université. Mais tey bu ñu demee ba sëñ bi am des contacts avec des universités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii en Italie, bay créer ak ñoom ay convention, kenn ku ne xam na ni université maanaam instrument la de brassage des peuples, maanaam amul frontière. Donc loolu xëy na sax du ñu gisagun léegi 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 njëriñ yi ak impact yi, mais ay université en général bu ñu créer ay convention, li muy jur mooy ay étudiants di jóge fële di ñëw fii, ay étudiants di jóge fii di dem fële, ay professeur di jóge fële di ñu leen di former fii, ay professeur di jóge fii ñu leen di former fële. Donc loolu brassage des peuples dugg na, intégration bi ñuy wax dëgg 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 nag foofu lañ koy commencé gis. Maanaam loolu dafa bokk ci impact yi nga xam ni wax dëgg Yàlla bis bi, njëriñu bis bi ak amal gi ñuy amal bis bi ak tukki bi nga xam ne sëñ bi mi ngi koy tukki di ñëw fi di taxawu bis bi, ñi ngi commencé gis nag ses résultats ak ses fruits. Mu des nag taxawaay bi nga xam ni en tant que association Cheikh Ahmadou Bamba ngir gën a dëgëral lien yooyu ak ngir gën ko yaatu, ban taxawaay la ci association Cheikh Ahmadou Bamba war a am? Ma dugalaale beneen laaj boo xam ne ci forum yi dañ ko waroon a def, muy l'importance des langues étrangères yi nga xam ni suñu imaam yi, suñu ulama yi, suñu borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fiy nekk di ñu gindi, di waxtaan ak ñun, mais am la responsabilité aussi tasaare njàngalem Serigne Touba ba ñu gën koo xam. Di rappeler rek au passage, ci mois de février bu ma juumul bi passé, ñu def benn exposition bu am solo à l'université catholique bu Brescia, maanaam dégg làkki waa dëkk bi. Loolu aussi bëgg nañ xam yan jéego la ci association bi di commencé def ak yan investissement la ci association bi di commencé def ba nga xam ni instrument lay doon boo xam ne suñu borom xam-xam yooyu aussi dañ leen koy jox ay bagages intellectuels ngir ñu gën a mën ñoom it liggéey bi ñu leen dénk ñu gën ko mën a véhiculer.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou ci laaj bu am solo bi. Bu dee ci boor boobu, li ci association Ahmadou Bamba def, maanaam at yi yëpp ñi ngi nekk jël ay di former imam yi ci maanaam langue dëkk bi, jël ay professeurs yoo xam ni privé la ñuy nekk, ñu leen di jàngal. Mais warul yam foofu rek, dañ war a jël ci ndaw ñi nga xam ni Yàlla dogal na fii la ñu juddoo wala fii la ñu màggee, maanaam Miin làkku dëkk bi, maanaam tàggat leen ci xam-xamu diine ba nga xam ne ñoom dañuy mën a véhiculer message bi ni mu waree. Ni ñu ko waxee, exposition bi nga xam ne defoon nañ ko le 13 avril bi passé ci l'université catholique bu Brescia, te loolu jur ay yeneen njëriñ yoo xam ne xañ na dinañ ci ñëw ci kanam. Bi bés ba jàllee, dañ jëlaat kenn ci xale yi, maanaam mu demaat fa defaat beneen exposé boo xam ne ak étudiants yi ci kii bi, ñoo xam ni ñoom dañu jaaxle, xamuñu woon sax ni lii mouridisme am na. Ba muy wax ak ñoom, nga xam ni kumpa la nekkoon si ñoom, nga xam ne am na ubbeeku ku am solo goo xam ni am na fa, boo xam ni jar na waajal bu baax a baax a baax ngir li suñu kanam.
Jërëjëf sëñ Makhtar, di fàttaliwaat mbokk yi ne yéen a ngi ñuy topp ci Prod 4 TV ak ci Touba Monde bi ak Touba Vision ak Diaspora Vision ak A2 ITV ci 25e édition journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Brescia, Montichiari, Fiera bu Montichiari. Kon xam naa ci kanam tuuti daañu ànd ak Serigne Abdoul Aziz Madialis, Serigne Fallou Gueye mi nga xam ne mi ngi bokk ci cellule de communication bi, moo ko war a modéré jotaay boobu. Ginnaaw tisbaar lay am bu ñu jullee ba noppi. Kon xam naa dañuy bàyyi bokk yi rek ñu déglu xasida ba ci kanam, incha Allah.
Asiru ma lam laarihi nasiru.